Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. Radio 103.5.
UCAB FM
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd beek rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14h di 2 waxtu ci bëccëg moo jot ba toftal 31 simili, xibaaru digg bëccëg gi. Li ci gën a fës, ginnaaw liggéey bi nga xamante ni rek moom la ñu dénkoon Baye Fall yi foofu ca diwaan bu gaar bu ndaw, tax nag ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee jamono ji di xam ne nag ci féextaange gu baax la ñu nekk, tax nag ñu ci yëkkati seen kàddu di rafetlu lu ni mel. Dinañ ci ñëw ci biir jotaayu ko xibaar yi, dina bokk tam ci xibaar yi. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ca fi nga xam ne moo di ca réseau ba, ñoom it nag di yëkkati seen i kàddu di xam ne nag ñi nga xam ne ñoo newoon foofee ca gaar ba dañoo njort ne jamono ji am na ñenn ñuy tàmbalee teen defal foofee, tax nag ñu takkatoo. Dinañ ci ñëw ci biir jotaayu ko xibaar yi. Foofee ca diwaan bu Jurbel, ñi nga xam ne nag ñoo di soxna ya fa nekk nag, wala kër gi nga xam ne moom la dénk soxna ya, di xam ne nag ne ci 2 at yi te dàgg na lu tollook 2000 soxna foofee ca diwaan bu Jurbel. Ka leen jiite di yëkkati si kàddu, leen ñëw ci biir jotaay xibaar yi, ne bokkatim ci xibaar liñ ci faram-fàcce, bokkatim ci ñi nga xam ne ñoo di waa ONFP amal ak tàggat ci ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ne foofee ca diwaan bu Jurbel ci wàllum bureautique, tax nag ñu ci doon yëkkati seen i kàddu di leeral liggéey bi ak no fa ñu ca toll. Dinañ ci ñëw ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk li leen ci boole li nga xam ne moo di alxames transport, ñu ci ànd ak Pape Seck. Lii mooy tax ñëpp xibaar yi ne suuti ñu ñëw ci yaatal gi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dali nekk jàmm ci xibaar yi ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey jii di alxames, di benn fan ci weeru décembre ci atum 2022. Xibaar yi ñu doore ko ak lu jëm ci gaar bu mag ak ginnaaw rek liggéey bi nga xamante ni moom la ñu joxoon Baye Fall yi. Gannaaw ba nu noppee nag ca liggéey ba, ñi nga xam ne nag ñooy askan wa fa dëkkee di xam ne nag jamono ji ci ak féextaange gu baax lañuy dund, ndax fu neex waaye jaar te doo ci am benn jafe-jafe, tax nag ñu ci yoon yëkkati seen i kàddu di rafet lu baax liggéey bi ak taxaw bi nga xamante rek moom la ci xalif général des mourides taxaw ngir rek ñu mën a dund ci dund woo xamante rek wu mucc ayib la. Ñenn ci ñoom seen i kàddu ñu àndandoo teewlu ko.
Di am mbégte bu baax nag, di kontaan bu baax ci lii ñu ñu defal, ndax lii képp ku fi teew rek fekke ko rek xam ne ñun ñi dëkk ci gaar bi lañ ko defal. Dañu fee yàgg ak ñoom lool, macha Allah. Waaye daal mu mel noo xamante ne muccoon na ayib daal. Kon ni ñu ko sëñ Muntaxa jële teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, làmp mi leeral, mu xalal ñu ko ba mu leer. Ñi ngi koy sant te di ko di ñaanal te di am mbégte lool, di ñaanal ñi yor dëkk bi ñëpp it, Yàlla bàyyi leen fi, yàggal seeni taxawaay. Ñun daal sant nañ, kontaan nañ, bég nañ.
Ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ñu ngi sant Yàlla. Liggéey bi nag ñun am nañ ci kontaan lool, ndax li fi nekkoon ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Ay tabax fi nekkoon yu baaxut, ay kër yoo xamante ni bii nag baaxut ba tey.
Dëgg Yàlla, jàmm ji dellusiwaat na, ndax boo daan xëy ñun 3 heures du matin lañ daan xëy, waaye ñemewuñu woon a jaar fi.
Di santaat Serigne Touba bu wér. Ñun ay doomu Kër Ñang lan yaroo diggante Kër Ñang ak Mbal, képp ñëpp a xamoon diggante bi ni meloon ci dansere. Kon nag bu ñu demee ba sëñ bi ñëw jëlee fi lii, ñuy dundaan mbégte di xàppe di dund nu ñu neexee. Fi mu ni may waxee yow, nu ñu neex la ñuy jaar guddi, xàmmeetuñ guddi, xàmmeetuñ bëccëg. Te bu timis masaana jot, képp ku daan jógee marché di ñibbi Kër Ñang, boo daan ñibbi da ci njàqare nga daan ñibbi. Kon nag jamono bi mën naa ne dañoo nekkoon ci benn buum boo xam ne dañ ñu cee takkoon tekki ko. Fi mu ne nii mbégte la ñu dund. Moo waral bi ñu xëyee suba ñëw fii nii di ko xool si, di dund mbégte mi. Moo waral ñu ñëw fii boobu ba léegi en tant que doomu Kër Ñang, en tant que doomu Touba, di xool si marché bi ak ni mu demee, di ci kontaan bu wér a wér a wér.
Ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Xam ne lii moom mbégte la, parce que fii heure bi kenn ñu mu fi woon ñimee taxaw, te nit ñi ñi ngi taxaw di dem ak ñëw. Taxi boo jël da lay indi ba ci biir, kenn nangu fi woon a ñëw daal, ndax affaire yi ñaawteef yu fi nekkoon. Kontaan nan, macha Allah, sëñ bi yàlla na fi yàgg te wér lool.
Mbégte daal lañ ci am, xam ne lii daal ñun lañ ko defal, ñun ñi dëkk ci secteur bi. Boo xoolee buntu kër yi yëpp ubbi nañ seen buntu kër yi, te yaakaar naa ko daan xool seen buntu kër yi dañ ko daan tëj jamono bi heure naaj bu tàng bi, ndax woyu yi dañ ci daan dugg ak yëpp. Waaye Serigne Touba moom mu ay mbiram mooy doxee noonu. Mbégte daal lañ ci am, di santaat Cheikh Amadou Mountakha Mbacké bu wér a wér a wér, xam ne lii moom ñu bëggoon ñun waa Kër Ñang ak diggante Mbal ak ñun ñëpp daal am nañ ko, defal nañu ko ci marché gaar ba bii. Fi mu ni boo xoolee fii da ngay xam ne lii moom lu warteef la, yaatu na, féex na, sab téléphone fu la neex nga koy def, nu la neex ngay doxee. Waaw, fii dafa demoon ba mucc doy waar daal, moom doyoon waar lool, waaye fi mu ne ñu ngi dund mbégte mi bu baax a baax a baax.
Lii Cheikh Ibra rek ko man, kenn mënu ko. Baye Fall yi rek ko man, kenn mënu ko. Keneen kuñ ko santoon mën nga koo liggéey ay weer te du yegg, mbaa ay at te du yegg. Moo ñun Baye Fall yi, ñun àjjuma la ñu xëy, talaata ñu yeewe ko, ñu ñaanal ñu. Kon loolu ak sant la, te xam ne Lamp Fall am na cër ci Serigne Touba, am na fi place.
Am na fi loo xamante ne ñun képp ku bootu ci moom daal ñu ngi koy sant di ko tiitaroo. Waaw, te ñaan daal sunu borom yàggal leen fi lool.
Lii ñu fi liggéey nii depuis vendredi ba néga ni état mënu ko, bu doon état la faaw mu def un mois wala 2 mois. Kon loolu Pastef Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Loolu nag yoonu murid dong ko am, ndax lii tey boo doon fay par journée mënoo ko liggéey ci 2 weer wala 3 mois wala 4 mois, mënoo ko ci liggéey. Kon nag lii moom lay wane ne mooy yoonu murid moo amul moroom rek.
Dañ daan dégg jamonoy Cheikh Mouhamadoul Moustapha, sëñ Modou Moustapha, jamonoy raay ba di ko dégg di ñee mag ña ko fekke woon lool. Far yàlla àdduna di dox di dox di dox di dox ba loola ñëwaat. Waaw, ñu ne waat Baay Faal yi ñooy leeralaat yoon wi ca fa raay ba. Léegi kon mbégte moom ñun am sens gu ñu am sens moo waral ñu fekkee ko, ñu ci santaat yàlla bu wér a wér. Di wax ne moom Baay Faal yi daal moom Baay Faal rek la mën a doon moom, ñun ñëpp ci bég. Wax dëgg yàlla, rawatina ñun ñu dëkk ci secteur bi, lii moom ñun lañ ko defal.
Baay Faal yi tey seen pëseef neex na, ndax xam nga ni lii lu matut un mois, matut sax 20 jours ñu toj ko ba mu baax nii, ñoom ndigal rek lañ fiy nekkee.
Ñooñu ngi doon teewlu di ñenn ca askan wane ca gaar bu mag, ginnaaw rek ba nu fa jëlee li nga xam ne moo di marché ba. Ñeen ñoo xam ne nag jamono ji ñu ngi am ak tiitaange di ndaw ñi nga xam ne ñooy liggéey ci réseau ba ne ca marché Ocass. Ñoom ñooñu nag di xam le ne jamono ji dañuy tàmbali di remarqué ñenn ñoo xamante ne miinul leen foofee, tax nag ñu takkatoo doon ci amal ab am ndaje nag ngir rek gën a taxaw li nga xam ne moo di seen liggéey boobee, ba képp koo xam ne rek bokku ca ñu mën ko ca xàmmee. Tax nag ñoom ñooñee seen njiit la di Abdou Mbow yëkkati na ay kàddu ci micro Moustapha Ndiaye, ñu àndandoo teewlu ko.
Abdou Mbow nekk président association yi di dëggal jubal leeral, nekk ci marché Ocass. Léegi sax sañatuñ di wax dëggal jubal leeral, ndax buñ seetee ku tedd ki sëñ Bass Abdou Khadre daf nañu tuddee leen ko Fawzeyni dëggal jubal leeral, ñu jiital ci Matlabul Fawzeyni. Waaw, moo tax Fawzeyni dëggal jubal leeral ñu ngi fi. Li nga wax noonu dëgg la, parce que lii boo xoolee ñun bañ cee doolee yoo woote ba léegi yàgg na, ñu ngi naan ay jeunes ñoo bëgg a yàq dëkk bi. Kon ay jeunes comme ñoom ñoo war a mën a taxaw jàkkaarloo ak ñoom ngir Serigne Touba li mu bëgg ci dëkk bi di am ci dëkk bi. Gaar bi nag yëkkati bi dara gënu ko doon solution pour wàññi banditisme fii ci Touba, ndax man mii yàgg naa ko wax, gaar ba ay place la yoo xam ne kenn dëkku fa, kenn luwewu fa, kenn jaayu fa, booy yi rek ñoo fa daan dajaloo di def naka sudul noonu. Léegi nag comme déjjati nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamin, waaye nag liñ naan wuyu day toxu, tey jii jëlee nañ leen fa, amaana dañuy tas ci dëkk bi. Ba fii sax ñu ngi fiy gis ay benn benn ak ay ñaar ñaar yoo xam ne gëj nañ leen fee gis, xëy na bañ yëkkatee gaar ba ci lañ daw ñëw. Waaye nag ñu nit booloo nañu waxtaan, jël suñuy matuwaay, takkatoo doon benn ab say, fexe ba képp koo xamante ni da nga dugg ci réseau bi te duggee woo fi mu jub, duggee woo fi liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal say njaboot, nañ fexe ba nga jóge fi ci kàttanu yàlla ak Serigne Touba. Kilifa yi moom wax dëgg yàlla ñoom fañ war a taxaw ñu ngi fay taxaw, lañ war a def ñu ngi koy def, ndax wax dëgg yàlla ku xool organisation bi ni ñu jëlee dëkk bi jox ko Baye Fall yi, Baye Fall ku ko xam xam ne ndigal lay defee te amul caaxaan, loolu c'est une bonne chose. Waaye nag ñun nit fekk nañ ñu ci biir loolu, fekk nañ ñu ci, ndax ñun tey jii on est à parfaite collaboration avec la police, ñetti police yëpp ñu ngi collaborer ak ñoom. Ñun liñ fi gis loo xam ne du naka su dul noonu danañ jàpp yóbbu ci yoon, bu dee lu civil war sa jàppit danañ woo yoon mu ñëw teel ko boppam. Di rafetlu nag taxawaayu kilifa yi, ndax nee nañ décision bii ñu jël ñi ci dëkk bi defaluñ ko kenn lu dul taalibe yi, defaluñ ko kenn lu dul jeunesse bi, ndax jeunesse Touba mooy avenir u Touba. Ku leen sàmm sàmm nga avenir u Touba. Te lii booy jógte nii ay gens ak i mandi ak yoo xam ne mosuñu ko gis ci Touba, buñ ko tegul ci suuf te ëllëgu Touba dina doon li ñuy xoolal.
Kooku ngeen doon teewlu di Abdou Mbow, jiite ndaw ñi nga xam ne ñoo ne foofe ci réseau bu Touba te lëkkaloo ci kuréel gu ñuy wax ànd jubal dëggal. Ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllum koppar yi, moom it nag dikkaan na ci taxawaay bi nga xam ne noonu la ñuy taxawee ñi nga xam ne ñoo fay liggéey ba mën a dajale ay koppar ngir fay ci ñi nga xam ne rek ñoo yor seenu kaaraange ak di wattu li nga xam ne rek moo jëm ci ñi nga xam ne liggéey wuñu fa te indi fa yeneen yi xeeti njubadi. Tax nag mu ci doon yëkkati moom ay kàddu doon leeral ki nga xam ne moo di Mame Mor Mbaye. Ay kàddoom ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Waa ni ñu koy collecté mooy ci réseau bi, membre yi nga xam ne am nañ ko, am nañ luy tolloog 1024 membres yoo xamante 1024 ay nit yoo xam ne adhéré nañ ci kii bi. Léegi nag dañ doon def weer bu nekk kenn ku nekk nga joxe 1000 francs. Ci ay jamono doon nañ am ay 1 million et quelque par fin du mois, mais li gars yi di wax rek, comme bu jafe-jafe bu amee gars yi dinañ ci, mais buñ demee ba affaire yi jàppandal ñu bari dañuy xaw a bàyyandiku. Ba léegi ñi ngi xool estimé fi mu ne nii par fin du mois dinañ dugal gën ngaa gàtt 300 000. Ci la ñuy fay ay garde, ci la ñuy garde, ci lañ leen di fay, ci lañ leen di jëndal seen añ ak yooyu, seen i dépense, tenue yi, ay armes yi ñuy yor ak lépp, ci loolu lañ koy defee. Mooy li ma la wax, lu ci bari fi mu ne nii ay 300 350 dinañ ko jot ci nit ñi par chaque fin du mois. Instant bi boo xoolee suñu ay frais ñi ngi toll ci 405 000 par mois.
Waaw, li ma leen di wax mooy mbooloo mooy doole. Que jàpp naa àdduna fi mu ne nii fi mu toll, lépp lu nit di def xëy na ay xalaat ak yooyu ci la, mais li ci ëpp mooy fond. Li may def mooy lancer leen appel, ñoom ñëpp ñu gën cee jàppaat te xam ne li ñuy defar nii pour ñun la, defaraluñ ko kenn, ndax Touba moom ku dëkk feneen du ñu ko defaral, ñun ndaw yi Touba ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Kon nag boo xamante ni jël nañ suñu lépp, suñu xalaat ak lépp dugal ko ci biir pour defar suñu gox pour mën a liggéey, ndax jàpp naa gox bala nga faa mën a liggéey il faut sécurité d'abord, parce que boo amul sécurité doo mën a liggéey, mais boo amee sécurité ba pare nag après ci ngay doog a mën a liggéey. Boo liggéey ba pare nag li nga xamante ni moo lay yombalal sa liggéey, nga xam ne chaque fin du mois 1000 francs lañ lay laaj, yaakaar naa loolu lu yomb, ndax bu fekkee ne Mbàkke rek ngay dugg chaque jour ku nekk taabal di nga fay 100 francs, kon weer bi 3000 la doon. Ñun nag 1000 francs boobu noonu moom lañ lay laaj, te 1000 francs boobu boo ko joxee di nga gis suñ koy def, ndax di nga gis garde yi chaque jour ñuy taxaw ci kaw tali bi, ñi ngi am ay matériels yoo xamante ni pour bale chaque 15 jours dañuy bale barab bi. Kon loolu jàpp naa comme ñi ngi gis suñ koy def, yaakaar naa war nañ cee mën a góorgóorlu ñu gën a suqali barab bi. Ñi ngi def loo xamante ni tamit ay projet yoo xamante ni ñi ngi koy def ci ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci barab bi pour mun leen a jàppale, parce que tamit quel que soit alpha lu mun di nekk tamit ay rakk lañ wala ñu doon ay mag wala ñu doon ñoo xam ne ay nijaay lañ wala ay jarbaat, kon ñoom tamit dañu bokkaat ci ñun. Léegi nag ci projet yooyu ci ñoo xaalis bi nga xam ne ci la ñuy duggal, léegi nag recette yi bu desee ci la ñuy mën a bind ay projet yoo xamante ni dinañ am ay benn benn yoo xamante ni dañ leen di récupérer, ñu nekkoon ci neneen mais ñu mun leen ci récupérer. Ñu ci mun naa la ci citer ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi fii, ñoo xam dañoo meloon ni naka sudul noonu, mais léegi boo xoolee récupérer nañ leen ba nga xamante ni mi ngi kii. Fi mu ne maa ngi am projet boo xam ne ci ñaari nit laa ko bindoon, ñu ngi fii, expliqué naa leen ko sax, mais ku ma mun a jàppale ci fond pour ma financer leen, ñu mun a dellu si ñoom tamit ci société bi amal ñu njëriñ, loolu rek mooy suñu problème. Ñu jàpp naan daal ñun ñëpp buñ ci jàppee jëmbat ci fula, jàpp naan dina gën a baax.
Mbokk yi ngeen wéy di teewlu xibaar yi ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14 di 2 waxtu ci bëccëg, 42 simili moo bootu ci kawam. Ñu wéyandi ak yéen ci xibaar digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Ginnaaw fii ci Touba, ñu dem foofee ca diwaan bu Diourbel. Ñi nga xam ne waa ONFP nag amal ak njàppandal ci xale yi nga xam ne ñoo ne foofee ca diwaan bu Diourbel ci lu jëm ci wàllum formation jëm ci bureautique, ngir jàppale leen rek ci seen wàllum njàng, ngir ñu gën a mën a jàppandil seenub liggéey ci ay machine. Tax nag ñu amalan ci ab formation boo xamante ni ci 2 fan lañu ko amal. Tax nag ba nu ca paree, ñi nga xam ne ñoo di élèves yi nga xam ne seenub lim mi ngi toll ci 14 yu jot na leen fa tàggat, ñoom it di rafet lu baax nag jëf ju ni mel, di xam ne nag bu nu sañoon rek mu gën a yaatu foofe ca diwaan bu Diourbel. Ñenn ca ñoom ñu teew leen ci sunu mbokk yu Bawal Times foofe ca diwaan bu Diourbel.
Ma ñëwoon pour def formation bi. Waaw, formation bi moom franchement lu baax la, parce que daf ñuy permettre ñuy mën a manipuler ordinateur, machine, parce que des fois da ngay gis élèves yoo xam ne dañuy jàng, dañuy am bac, mais duñ mën a manipuler seen machine. Donc baax na, non seulement da nga yor sa diplôme, di ngeen si am mën a am métier, mais ça te permet tamit en même temps yow nga mën di manipuler machine yi comme ni mu la neexee, parce que comme li ma la wax rek, da ngay gis des fois ay élèves yoo xam ne dañuy jàng, donc duñ jot a def informatique, dañuy jàng war a dem université, duñ mën a manipuler seen machine yi et tout. Non seulement kon dinañu permettre ñu mën a di machine, en même temps ñu yor suñu diplôme pour liggéey aussi.
Aliou Sy laa tudd. En fait, moi je suis étudiant en licence 3 et bon, damaa dem ONFP, ñu informé ne il y a une formation qui est mise à la disposition des citoyens. Donc ma ñëw adapté ci. Je suis un étudiant, mais je me suis toujours rêvé après mes études di ma dem def benn formation informatique. Donc su ma gisee donc ONFP def mi met à notre disposition formation bu mel nii, donc je me suis précipité pour dem bokk ci formation boobu noonu.
Formation en informatique bureautique. Les conditions, ça va, ah, ça va franchement. Dañuy ñëw, amul benn pression, cours yi moo ngi dugg, en plus teg nañu ci conditions yu baax.
Am naa ci yëg-yëg bu rëy vraiment, parce que ku doon rêvé après les études di dem fay dem def sa formation informatique, donc ONFP bu defee à notre disposition lii nii nga xamante dañu yombalal ñu def formation.
Li ma leen di wax mooy ñu dem ONFP, parce que formation yi fa nekk bëri na, te dafa da ngay gis jeunes yoo xam ne defuñu dara, duñ am ay renseignements. Il faut que ñuy dem di renseigner wu. Lu su mel ni ONFP, boo fa demee dina la may ay bourse pour ngay def formation. Lu si mel ni formation bi lim ñuy jariñ, dinañ ko xam, am na njariñ daal, au lieu que ñuy toog. Même ki nga xam ne sax moo ngi nekk jàng, Mën na ñëw def ko. Ki nga xam ne pare na, soit bàyyi na jàng mais am na benn diplôme, mën na ñëw def ko pour mën see liggéey, genre yooyu.
Xam nga, comme ONFP def na disposition bii nii pour ñu faciliter ñu formation bi, donc ñu dem fa, xam approche ñoom, am ci ay information, même bu nekkee dinañ jox, même nekkul formation bi kese fi ne, am na beneen ak beneen ak beneen, et chaque donc à son choix mu def formation ba mu bëgg.
Ah, amuñu seen fay, franchement amuñu seen fay, parce que formation yi dañu ko may ñu koy def gratuit, donc amuñu seen fay daal. En plus ñu teg ñu ci condition yu baax, genre yooyu. Xanaa di leen sant rek, parce que permettre nañu tey jii suñu classe gi nga xam ne des fois da ngay gis ñoo xam ne seen machine duñ mën dara ci machine, dina leen permettre ñuy lii seen machine, luñ bëgg a def seen machine. En même temps dina la permettre, même bu fekkee ni jàngatoo sax yenn liggéey yi, nga mën koo def, genre yooyu. Formation bi daal am na njariñ.
Bon, merci ONFP d'avoir mis à notre disposition initiative bi pour faciliter ñu suñu formation bi nii. Donc merci et bravo et bonne continuation.
Loolu di lenn ci ay élèves foofee ca diwaan bu Diourbel, ñi nga xam ne waa ONFP doon leen tàggat nag ci lu jëm ci wàllum informatique ak bureautique foofee ca diwaan bu Diourbel. Ba léegi sax ñu desandi foofee ca diwaan bu Diourbel, kër gi nga xamante rek moom la ñu jagleel jigéen ñi foofee ca Diourbel. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu ko dénk di xam ne nag ne ci 2 at yi rek lu toll ci 2000 soxna tàggat na leen ci ay formation ci diwaan, ci commune yi nga xam ne ñoo wër foofee ca diwaan bu Diourbel. Tax nag ñu ci doon indi ay leeral jëm nag ci seen liggéey boobu ak naka la ñu taxawoo formation yooyee. Ki nga xam ne moo di Njawar Ndiaye bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon tàggat soxna yooyee di 2000 soxna ci 2 at yi ñu génn, doon na ci indi ak xayma, ñu teewlu ko ak Moustapha Ndiaye.
Donc Maison de la Femme mën nañ xayma 2 at yoo xamante ne nii ñu ngi koy def. Mën nañoo xayma 2 at yoo xamante ne nii donc am na amagun nañ ko. Donc ci diirëb 2 at yooyu am na loo xamante ne def nañ ko ci wàllum financement, ci wàllum formation, mais aussi am na loo xamante ne def nañ ko aussi ci wàllum formalisation. Donc ci li nga xamante ne moom mooy formation, donc mën nañ ne li nga xamante ne moo ñu taxoon a jóg muy objectif, donc atteindre nañ ko. Donc parce que boo xoolee formation yi nga xamante ne yëpp ñu ngi koy doxal fii ci Maison de la Femme, laal nañ ko, wala li ñu amoon suñu base de données, mën nañ ne écoulé nañ la moitié. Donc comme li ci mel ni li nga xamante ne moom mooy saponification, li nga xamante ne moom mooy saponification, li nga xamante ne moom mooy javelisation, li nga xamante ne moom mooy pâtisserie, li nga xamante ne moom mooy couture, comme li ngeen fi fekk tey, coiffure, ak li nga xamante ne moom mooy aussi donc li transformation céréale ak transformation fruits et légumes. Donc yëpp def nañ ko fii ci Maison de la Femme. Mën nañu duut baaraam ci ay nit yoo xamante ne defal nañ leen ko ci nombre boo xamante ne aussi mën nañ ko lim fii nga xamante ne fi lañ nekk. Donc mën nañ ne fii ci Maison de la Femme bi mu commencé ak léegi def nañ lu tolloog 1000 femmes, 1090 femmes lañ def fii ci Njaareem. Moom lañ defoon 1090 femmes lañ defoon fii ci Njaareem ci li nga xamante ne moom mooy saponification kese. Li nga xamante ne moom mooy saponification ci monde rural bi, parce que buñ luñ fàtte ko aussi ne Maison de la Femme wër nañ monde rural bi yëpp. Fi nga xamante ne moom mooy dëkki dëkkaat yi wër Jurbel, muy Tooki Gaar, mën nañ wax Ngoye, mën nañ wax yenn dëkk yoo xamante ne yu bari dem nañ fa. Donc buñ ko gannaaw bi ñu defee formation ci dëkk yooyu yëpp, mën nañ wax ne Maison de la Femme def nañ foofu 710 femmes yoo xamante ne formé nañ leen ci dëkki dëkkaat yi, bokkut ak 1090 femmes yi nga xamante ne jox nañ leen diplôme ci fële di théâtre de verdure de Diourbel. Donc ak 710 femmes yoo xamante ne def nañ dem nañ former leen ci monde rural bi, bokkut ak li nga xamante ne moom mooy 100 femmes yi nga xamante ne defar nañ leen transformation céréale ci mois bi weesu, nga xamante ne mooy 100 femmes yi nga xamante ne en collaboration ak 3FPT lañ ko nekkoon, muy 100 femmes yoo xamante ne defal nañ leen formation ci diiru 10 fan ba pare jox leen seen diplôme. Ci gàttal, jege nañ 2000 femmes de formation ci Maison de la Femme durant 2 ans de formation, 2 ans d'existence. Voilà, cérémonie boobu donc daaw dañoo adopté woon beneen système. Système bi mu adopté woon daaw mooy dañ lay former, bàyyi la nga dem, après ñu former sa morom. Système bi ñu adopté woon daaw mooy dañ lay former, bàyyi la nga dem, ñu adopté wa ñu former waat beneen groupe, former waat beneen groupe, former waat beneen groupe, désigner benn jour boo xamante ne dañuy jox ñëpp seen ay diplôme ci année bi. Mais cette année ci dañoo jël décision képp ku ñu former Ci moment bi ñu la formé lañ lay joxe sa diplôme. Kon mën nañ wax ne peut-être mën nañ am benn journée boo xamante ne dinañ ko def peut-être ci fin d'année bi, mais du doon journée de remise d'attestation, parce que mën nañ jàpp ne képp koo xamante ne Maison de la Femme defal na la formation ren, daf lay jox sa attestation ci moment bi nga paree sa formation. Donc te daaw dañu doon def formation, donc xaar ba année bi jeex, ñu boole ñëpp ñu formé, woo leen ci benn lieu, jox leen seen attestation. Mu nekk lu tolloog 1000 ak quelque ay nit yoo xamante ne dañ leen a jox ci même jour seen attestation de formation. Mais ren ñi ñu formé, dañ lay formé daar daar, boo paree deuxième jour bi nga xamante ne moom nga pare, ñu jox la sa attestation.
Kooki ngeen doon teewlu di Njawar Ndiaye, doon yëkkati kàddu rek jëm ci formation yu jagleel nañu ko soxna yi nga xam ne ñoo ne foofee ca diwaan bu Jurbel ci 2 at yi, ci kër gi ñuy jagleel jigéen ñi foofee ca diwaan bu Jurbel. Mbokk yi, ni ñëw day ñëw ak yéen rek ci rubrique bi nga xam ne moo leen baaxoo ànd ak yéen, di alxames yi transport. Alxames bi jot ngeen ci ànd ak Pape Seck, ñu ànd ci ak moom.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ñaanal bu baax xalif général di murit Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seenu fan lool te may leen ak wér, jàppanal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Cheikhna Ahmadul Khadim. Noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yépp, taalibe yépp ak suñu mbokki donga yépp. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ak yéen ci lenn li nga xam ne bokk na ci 31 cas yi nekk ci code de la route bu Sénégal, muy la loi numéro 2002 30 du 24 décembre 2002, décret numéro 2004 13 du 19 janvier 2004, muy 31 cas yi nga xam ne loo ci def mën naa tax sa permis dem commission. Bokk na ci li yóbbu permis chauffeur bi commission: taxaw ci kaw tali ci virage wala descente wala sommet d'une côte, ak fépp foo xam ne bu fa taxawee dawalkat yi mu séqal tali bi dañ koy yeex a gis ba mu mën a jur accident. Kon taxaw ci virage ci kaw tali, sommet d'une côte ak descente dafay tax sa permis dem commission. Bokk na ci liy tax itam permis dawalkat bi dem commission: ñàkk a respecté li nga xam ne mooy règle priorité yi, sart yi nga xam ne dañ koo teg muy àtte dawalkat yi ci célébé yoon yi, maanaam intersection yi ak carrefour yi, nga ñàkk a sàmmonteeg loolu mën naa tax sa permis dem commission. Waaye itam bokk na ci liy tax permis dawalkat bi dem commission: limitation de vitesse bi nga xam ne moom la ñu ko limité, mu romb ko di daw lu ko ëpp, mën naa tax permis dem fi nga xam ne itam mooy commission. Double droite bu ñu tere, double droite ci fu ñu ko teree, ndax am na foo xam ne maye nañ ko fa, waaye fañ ko teree nga defee ko fa dafay tax sa permis dem commission. Double ci wetu càmmoñ, donte fa lañ koy santaane, waaye am na foo xam ne dañ ko fay tere, fañ koy teree boo ko fa defee mën naa tax sa permis dem commission. Jiitleeg ay oto nekk ci embouteillage, bañ a topp oto yi nga xam ne ñoom nga jiitlanteel, nga génn ba dajeeg ñi nga xam ne ñooy dikk ba baari leen, loolu itam dafay tax sa permis dem fi nga xam ne ni mooy commission. Daw ci sa wetu càmmoñ dafay tax sa permis dem commission. Taseeg sa moroomam dawalkat ci càmmoñ dafay tax sa permis dem commission. Ñàkk a takk ceinture de sécurité dafay tax sa permis dem commission. Yor auto transport en commun, apprenti ba taxaw ca marchepied ba dafay tax sa permis dem commission. Surnombre ak surcharge, dawal di téléphoné ak yor oto bu mag jaarale ko ci yoon wuñ lay tere yépp dafay tax seen permis dem commission. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ba beneen yoon ñu yoog yéen ci leneen ci alxamesu transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Loolu yi di alxames transport, di pàcc mu leen jagleel jëm ci wàllum dem ak dikk di transport, ñu ci ànd ak Pape Seck. Incha Allah 20 heures des na ci ñëwaat rek ci ponk boobu yi ngir rek gën leen ko tollentil ci xibaaru ngoon gi. Fii leen yemale ngeen mbokk yi ci xibaaru digg bëccëg gi, ne suuti ñëw ci noonu faram fàcce ci biir jotaayu xibaar yi.
Radio 103.5.
UCAB FM
Bokk na li gën a fes ci bopp xibaar ñu ko doon faram fàcceel ñi nga xam ne ñoo ne ca diwaan bu gaar bu mag di xam ne jamono ji ñu ngi dund taw feex ginnaaw rek ba nu tojee li nga xam ne moo di marché ba foofee nag tax ñu doon yëkkati seen i kàddu du rafet li liggéey ba ak nanu ko defee. Tax nag ñoom ñooñee ñu yëkkati seen i kàddu di xam ne nag rafetlu lan baax liggéey ba dikk teewlu na seen i kàddu ci biir jotaayu ko xibaar yi. Ñi nga xam ne ñoo ne nag ca réseau ba ne ca diwaan bu Touba, ñoom it nag yëkkati seen i kàddu di alerter ngir xam ne lenn ci ñi nga xam ne ñoo ne woon foofee ca gaar ba dañoo njort ne jamono ji ña ngay bëgg a jaamaa joo foofee nga xam ne moo di ci seen bërëb boobee di réseau ba. Tax nag ñoo amaloon ci ab jataay ngir rek waxtaane lu ni mel. Teewlu nañ seen i kilifa ci biir jotaayu ko xibaar yi. Foofee ca diwaan bu Diourbel, ñi nga xam ne waa ONFP amal ak jàppandal ci xale yi nga xam ne ñoo ne foofee toll nag ci 14 ngir rek lu jëm ci wàllum formation jëm ci bureautique. Tax nag ñu doon amal na lëlub 2 fan. Teewlu nañ leen ñoom ñooñu di élèves yi ci biir jotaayu ko xibaar yi. Foofee ca bërëb ba nga xam ne moom la jagleel jigéen ñi foofee ca diwaan bu Diourbel des maisons de la femme, ñi nga xam ne nag ñoom lañu ko dénk di xam ne ci 2 at yi nag lu toll ci 2000 soxna tàggat nañ leen foofee. Ki nga xam ne moo di Njawar Njaay mi bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañu dénk bërëb boobee, kàddu yam ci yëkkati teewlu nañ ko ci biir jotaayu ko xibaar yi. Mbokk yi, lii bool nañ ci li nga xam ne moo di alxames yi transport diñ ko baaxoo ànd ak yéen ci alxames bu jot, ñu ànd ci ak Pape Seck. Fii leen yeman ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ci kàddu gi Cheikh bi ngeen ci àndaloon, mooy ki fare woon ci machine yi. Rédaction bi incha Allah 20 heures lay ñëwaat ak yeneen jotaay yu xibaar yi ngeen ci ànd ak Mamadou Moustapha Ndiaye. Mbokk yi, ñu yendu ak jàmm incha Allah. Waxtaanu Serigne Sambay moo ci topp. Jaa ngeen jëf.